بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayili fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baaban ya'lamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tariqan yuaddi ila sharri ila xasarana minhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaare, yéen ñi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ànd ak ñun ci télévision bi nga xam ne moom moo di Mafatihul Bichri, waaye itam ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Kàddu Daara yi. Tey nag ñu ngi fii ci Dakar, ci internat boo xam ne ñu ngi koy wax Umalul Islam, mu di internat boo xam ne Serigne Gora Seye moom moo ko taxawal fii ci Dakar, waaye nag ñu ngi ci Tëngéej. Mu nekk, macha Allah, internat boo xam ne xale yi ñu ngi fi di jàng Alquranul Karim. Ñëw itam fekk fii Serigne Gora Seye, waaye fekk fi itam ki nga xam ne moom moo fi nekk di taxawu daara ji, mu di secrétaire bi, di madame Racky. Kon mu mel ni ki dañuy yéeg rek daal di xool xale yi naka lañ fi nekkee di jàng alxuraan ak naka la ñuy jàngee alxuraan ji, ci yan méthode lañ koy jàngee, waaye itam alxuraan, ndax alxuraan rek lañ fi jàng wala lan ak lan la ñuy boole ci alxuraan ji di ko fi jàng. Waaye itam terewul Serigne Gora Seye dafa taxawal ay internat yu am solo yoo xam ne xale yaa ngi fa di jàng alxuraan karim. Moo taxoon tey ñu seet si ko, def ak moom émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Kàddu Daara yi. Kon xam naa dañuy yegg si biir rek daal di xooli xale yi.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon ñi ngi fii ci daara ji nga xam ne moom moo di internat bi nga xam ne Serigne Gora Seye mi ngi ko tuddee Umalul Islam. Tey télévision Mafatihul Bichri ñoo ko seet si ci émission Kaddu Daara yi, waaye nag ñi ngi toog ak ki nga xam ne moom moo di Baye Fallou daara ji wala Baye Fallou Serigne Gora Seye, mu di madame Racky, nekk fii itam di taxawu xale yi, macha Allah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di si jiital sama sëriñ, Sëriñ Gora Seye. Serigne Gora Seye en tant que guide religieux, fondateur du mouvement des serviteurs de l'islam, Serigne Gora Seye, l'initiateur de la grande journée dédiée aux 99 noms d'Allah. Daara ji ngeen gis ni ngeen ñëw bokk na ci daara yi Serigne Gora Seye construire, te daara ji daf ko tabax ba pare dugal ci doomu jullit yi yu góor yi ak ñu jigéen ñi, di leen jàngal alxuraanu karim, di leen jàngal en même temps français, di leen jàngal karaté, di leen jàngal informatique. Te daara ji nga gis am na internat ak externat, te ñi fi indi tamit ñi nga xam ne ñooy toppatoo xale yi, ñu seen xol see la ci alxuraan. Kon mënuñu def lu dul di jaajëfal Serigne Gora Seye, moom mi nga xam ne dafa sacrifier dundam bépp ngir alxuraan, ngir éducation, ngir yaru jigéen ñi aussi. Kon te yoonu jaamu Yàlla dafa metti, mettiwul, mais dañuy sant Yàlla bi mu si boolee. Ñoo ngi koy remercier par ses ambitions, di ko ñaanal Yàlla aar ko, dimbali ko ba mu àgg yéeneem, ndax yéene moom dafa rëy. Di ko encourager, c'est un marabout à respecter aussi, à féliciter. Ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, di leen ñaanal yéen tamit, yéen waa Bichri TV, seen liggéey rafet na, am ngeen disponible ngeen ci lépp aussi. Merci beaucoup, merci infiniment.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon fii mooy daara ji nga xam ne moom moo di Umalul Islam, waaye itam madame Racky mooy ki nga xam ne moom lañ fi fekk. Kon xam naa dañuy ànd ak moom rek daal di yéeg ci kaw, xool xale yi naka la ñuy jàngee alquran foofu ca kaw.
Soxna Jamilatu, fi nga gis ni moo nekk classe bi nga xam ni fi lay xale yu góor yi jàngee mémorisation Saint Coran, fii la nekk. Oustaz bi moo leen di jàngal, moo ngi tudd Mansour Wakho.
Naam, fii de mooy al madrasatu al ummal islami, ñu fiy jàngale alquran bu set wicc, bu ànd ak tajwid, di leen jàngale mémorisation pour tamit ñu koy jëfee bu baax a baax daal. Ci gàttal daal, lii moo doon sama muqaddima.
Lan moo la booleeg sëñ Gora Seye ba tax nga ñëw fii ci internat bi di fi jàngale alquran?
Waaw, man nag kun naan oustaz Moussa Ciss moo ma booleeg moom. Moom nag moom fii ñëw testé woon na ma. Waaw.
Waaw, te tamit sama spécialisé mooy alquran. Te li tax ma spécialisé ci alquran, dama xam ne alquran moom rek mooy kàddu suñu borom bi subhanahu wa taala, moom mooy suñu référence. Moo tax ma daal di génn dem jàngi ko, jàng ko tamit ba xam ahkaam yépp daal. Waaw, ba Yàlla def daal may ma ci lu bëree bëri, ba xam tamit qiraatul ashara as-sughra wal kubra. Waaw.
Yan waxtu ngay faral di jàngal xale yi alquran?
Waaw, fii nag fajar gi wala dañuy njël la ñuy jàng. Dañ jàng 4 heures du matin ba fajar, ñu daal di julli. Suñ jullee ba pare, ñu daal di wàcc, daal di noppalu, tëdd tuuti. Après 8 heures su jotee, ñu daal di jug, daal di ndékki. Suñu ndékkee, tombanteeg 9 heures jot, ñu daal di duggaat ba midi. Suñ jàngee ba midi, ñu daal di wàcc, daal di noppalu ba tisbaar, ñu daal di julli, daal di añ ba 3 heures, ñu daal di gontu. Suñ gontu ba 6 heures, ñu daal di wàcc. Waaw, 6 heures nag suñu wàccee, ñu daal di noppalu ba timis jot, ñu daal di commencé jàng marax. Waaw, diggante timis ak gee. Su gee jotee nag, ñu daal di wàcc, julli, daal di wàcc, daal di tëdd. Waaw, loolu daal mooy suñ programme.
Ndax bi nga tàmbalee jàngale ci classe beeg liggéey, am na ko fi wàcce kaamil?
Waaw, fii nag daara ju bees la, day doog a judd. Daara ju bees la. Man nag yaakaar naa daal 8 mois daal, à peu près 8 mois laa fi doog am. Waaw, maa fi amagul. Mais nag xale yi nag commencé nañoo sori, parce que am na koo xam ne ki ci gën a sori yem na suuratul ankabut, am na 20 xisib. Waaw.
Mais yaa ngi gis ne njàngale moom mi ngi avancé bu baax a baax.
Waaw, yaakaar naa ku leen déggulu dina xam ne njàng bi mu ngi avancé bu baax a baax. Waaw, xam naa nag weddi gis bokku ci daal, xam naa xale yaa ngi fi. Waaw.
Kon du ñàkk nga wool ñu ci ñenn ñu tari rek, ñu xool ba xam.
Waaw. Ku naan Wuri Ba na ñëw. Wuri Ba, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم ساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا تؤمنون بالله ورسوله وتعزروه وتوقروا وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وأقوم ومقيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو، لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. صدق الله العظيم.
Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana, képp koo xam ne, yuminu billahi, di gëm Yàlla, wal yawmi aaxir, ak bis penc, fal yakun xayran aw li yasluk, na wax yiw wala mu noppi. Jërëjëf, jërëjëf yow Seex Gora, jërëjëf, jërëjëf yow Seex Gora, Yàlla na la Yàlla fay, yow Seex Gora, may la wér ak gudd fan, wattul la say daara, Mam Bamba Jaara.
Mam Bamba nee na xale bi su jànge ba ci bismillahi rahmani ca daara, jégal nañu yaayam, jégal nañu baayam, jégal nañu xale bi, jégal Sëriñ Gora. Àq la ci xale bi du tegu ci yaayam, du tegu ci baayam, jégal turam yaayam, yaayam jànguloo ko. Yonent bi nee na bu yomal qiyaame sagal aji mbokkam dina la jàngal nga yegg di jam kaw sa mujju aaya ca kër jamak wa. Daara yaa tax suñu digo baax na, daara yaa tax suñu jikka jik na, aji texe day leer xale ya nga daara. Jàngal nañu bañ xam ñu yaru ñu yeeñu di dox di garawal di sànni xeetu xeetu yonen bi fulak liggéeyam muñ du ko boole fulak jamak war te jam bi texe na, fulak jamak war te jam bi texe na.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi ci émission Kaddu Daara yi ci fii nga xam ne moom moo di daara Serigne Gora Seye, mu tuddee ko Umalul Islam. Kon soxna rak, fii mooy ban classe?
Fii soxna Jamilatu, fii mooy classe bi nga xam ne fi lay xale jigéen yi di jàngalee, di jàngee mémorisation bi, fii la.
Jërë ngeen jëf mbokki télévision Mafatihul Bichri, kon ñu ngi toog ak soxna Jaariyatullahi, moom mooy ki nga xam ne moo nekk fii ci tout tànk yu jigéen yi di fi jàngale alquran. Soxna Jaar, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di fay. Kontaan seen ñëw bi. Di leen sant di leen gërëm.
Naka nga gisee jàngale bi?
Jàngale bi waa yomb na yombul, mais ñu ngi ci di góorgóorlu kam.
Lan moo la indi fii ci daara ji?
Li ma fi indi, ñëw fi jàppale ni si liggéeyu Yàlla bi, jàngal alxuraan nga xam ne ni amul fay.
Mën nga ñoo wax lenn rek ci njëriñu alxuraan?
Waa alxuraan ay njëriñam bari na, ndax comme li ñuy wax xadis boobu ñuy wax xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Waaw, te comme dañoo wàcc ci àdduna bi pour jaamu ci Yàlla, xam ñu nekk ci rek di góorgóorlu.
Naka nga gisee njàngalem xale yeeg seen dëgër bopp ak toogal ak bàyyi lak, ndax yaa ngi ci gis ay résultats ci li nga xam ne yaa ngi leen koy jàngal mu di alxuraan?
Waa macha allah, ñu ngi ci nekk di góorgóorlu. Ma xale ñoom ku nekk ñoom il faut ngay muñ, xam sa xol yaatu tuuti, ndax xam comme ni nga ko waxee dañu dëgër bopp, mais ñu ci nekk daal di liggéey, mi ngi am tuuti kii daal, tuuti résultat. Waa ñu ngi ci nekk di góorgóorlu.
Kon soxna Jaara, xam naa dañ lay bàyyi rek nga wool ñu benn ndongo boo xam ne moom moo ñuy tere alquran.
Waa ki ñu woo mooy soxna Jaañ, waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى، إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى، فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. صدق الله العظيم. Yaay yaa ma nampal, manuma la fay.
Yaay yaa ma nampal, manuma la fay.
Yaay yaa ma tette, manuma la fay.
Yaay yaa ma tette, manuma la fay.
Yaay yaa ma yar, manuma la 9 weer manuma la fay.
Ëmb 9 weer manuma la fay.
Kii de bu feebaree moom dootul lekkati.
Kii de bu feebaree moom dootul lekkati.
Boy jooy guddi du nelaw, dalay leeru ba fajar.
Boy jooy guddi du nelaw, dalay leeru ba fajar.
Di la wayal, di la nampal, kii du moroom.
Di la wayal, di la nampal, kii du moroom.
Yaay yaa ma nampal, manuma la fay. Yaay yaa ma tete, manuma la fay. Yaay yaa ma yar man, manuma la fay. Ëmb 9 weer, manuma la fay. Ëmb 9 weer, manuma la fay. Ëmb 9 weer, manuma la fay.
Seydi Gora Seye moo tax moo
mataray mataray. Way leen te bàkku ko say day jariñ te du lor.
Way leen te bàkku ko say day jariñ te du lor.
Seetal ki la defal lii, boole ko xamal la Yàlla.
Seetal ki la defal lii, boole ko xamal la Yàlla.
Xam Yàlla, xam Yoneen ba, boy waa waxal ko lu baax.
Xam Yàlla, xam Yoneen ba, boy waa waxal ko lu baax.
Moo man suma waayul sey, keneen ku ma wara way.
Moo man suma waayul sey, keneen ku ma wara way.
Xam Yàlla, xam Yoneen ba, mooy xubbu di xaw suuf.
Xam Yàlla, xam Yoneen ba, mooy xubbu ci kaw suuf.
Xam Yàlla, xam Yoneen ba, mooy xubbu ci xaw suuf.
Xam Yàlla, xam Yoneen ba, mooy xubbu ci kaw suuf.
Sëriñ bi kii mooy madam.
Madam.
Sëriñ bi kii mooy madam.
Madam.
Kii mooy madam, madam.
Madam.
Mooy madam Raki.
Raki.
Mooy madam Raki.
Raki.
Mooy madam Raki.
Raki.
Salakul el ela.
Ela.
Salakul el ela.
Ela.
Elle est notre papa.
Papa.
Elle est notre maman.
Maman.
Elle est notre tonton.
Tonton.
Elle est notre tata.
Tata.
Baay Faalu Seex Gora.
Seex Gora.
Taalibe Seex Gora.
Seex Gora.
Yaakaaru Seex Gora.
Seex Gora.
Fii si daara ji.
Si daara ji.
Fii si daara ji.
Si daara ji.
Na Yàlla ànd ak yow.
Madame Raki.
Te si sutural la.
Yow Madame Raki.
Sutura su yaatu.
Yow Madame Raki.
Fii si daara ji.
Si daara ji.
Fii si daara ji.
Si daara ji.
Na Yàlla mottali.
Mottali.
Sa yéene si daara ji.
Si daara ji.
Na Yàlla may la kattan.
Kattan.
Ba daara ji àgg fa mu jëm.
Fa mu jëm.
Na Yàlla yokku xam-xam yi.
Amiin.
Ba ndongo yi raw ci Sénégal.
Sénégal.
Ba ndongo yi raw ci Afrika.
Afrika.
Ba ndongo yi raw ci Sénégal.
Sénégal.
Bidaayi Seex Gora.
Seex Gora.
Bidaayi Seex Gora.
Seex Gora.
Bidaayi Seex Gora.
Seex Gora.
Bidaayi leeru Alxuraan.
Leeru Alxuraan.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri, ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Kàddu Daara yi. Waxoon naa leen ñu ngi fii ci Dakar, ci ki nga daara ji nga xam ne moom mooy daara Serigne Gora Seye. Te waxoon naa leen taxawal na daara internat yu bari yoo xam ne macha Allah mi ngi fay jàngal doomi jullit yi ñuy mokkal Alquraanu Karim. Waaye tunga ne du teew ñuy nataal, nuñ ko mën a waxee ci olof noonu. Sëñ Gora Seye mi ngi nii toog ak ñun. Su ko defee rek dañ koy jox mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul Bichri. Suñu paree itam ànd ak moom ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne dañ koy amal boole ak émission Kàddu Daara yi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayiduna Muhammadin afdali zakirin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon kooku doon nuyoog yéen moom moo di Serigne Gora Seye. Waaye dañu koy laaj rek kan mooy Serigne Gora Seye ak lan moo tax, lan moo waral mu taxawal li nga xam ne moom moo di daaray Alquranul Karim. Waaye nag mu mel ni ki dégg nañ ko ci muy yëngu ci leneen loo xam ne itam bokk na ci yoonu Yàlla, waaye itam mu di màggal turu Yàlla yi nga xam ne at mu jot daf koy def. Waaye dañu koy laaj rek lan moo tax, lan moo waral mu taxawal daaray Alquran di fi jàngal doomu jullit yi.
Waaw, soxna Jamilatu, daara moom muy ji muy jëleen daara ju ñu taxawal, li gën a tax ñu di ko def mooy xam nga ni Alquran mooy diine, mooy lépp. Li feek moo ngi nekk ci dënn yi, li feek ñoo ngi koy tasaare, mel na ni ñoo ngi tasaare diine. Te ñun dafa bokk ci sunu mission bi ñuy doxal, mooy tasaare diine, mooy dugg ci àll bi fekk ñu nekkul ci lislaam ñu dugal leen ci lislaam, mooy xale yi ndaw yi nga xam ne gis nañ ni tubaab bi mu ngi ñuy bëgg a xeexal alxuraan bi ñu am, ñu bëgg naan dañ koy moderniser, dañ koy def nangam. Ñun ñu ne déedéet, dañuy taxaw temb jihaat li liggéeyal lislaam ci xale yi nga xam ni ñoom la ñuy faral di nekkal. Moo tax ñu taxawal ay daara ngir téye lislaam, ndax alxuraan dëgg-dëgg waxi sunu borom subhaanahu wa taala la, waaye lépp diine ci alxuraan la nekk. Lépp luy doxalinu diine nga xam ne jullit bi li ko war a niital yoon bi mu jaar, loolu alquran la, ndax alif lam mim zalika alkitaabu la rayba fiihi xuddan lil muttaqin. Kon li nga xam ni dafay jubal, defar société, wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, nga xam ni alxuraan dafay faj société bu feebar, dafay defar doomu aadama. Kon li nga xam ni mooy defar doomu aadama, defar société, wan nit ban yoon la war a jaar, loolu war na doon loo xam ne dañ ko war a fexe mu gën a jëm kanam. Te mooy tax itam tubaab yi wala nasaraan yi wala Occident du ñu mën noot ñu ba mukk. Li fekk alxuraan moo ngi nekk ci dëkk bi, di nekk suñu dënn yi, lu ñu mën a xeex du ñu réussir, ndax alxuraan moo ngi fi. Kon ñun bokk na ci li ngi tax ñu taxawal daara yi mooy tasaare, fexe alxuraan nekk ci dënn xale yépp, bu mënul nekk ci ñëpp mu nekk ci ñi ko ëpp ci xale yi. Loolu moom moo waral li njëkk ci sunu yëngu-yëngu, rawatina xaraka bi nga xam ne muy xaraka umaalu islam te ma jiite ko. Li ëpp sunu yëngu-yëngu mooy nan la ñuy def ba xale yi jàng. Xale yooyu itam dinañ si seet ñi nga xam ne amuñu moyen, ubbi leen daara yoo xam ne ay internat lañ te duñu fay dara. Nga xam ni da ngay gis xale yoo xam ne ñii ay jirim lañ, ñii ay néew di doole lañ, waaye fexe nañ ba ki jàng, ki am alal ak ki amul alal, kenn du ko xàmme, ñoom ñëpp ñu jàng. Ndax tam beneen problème bi ma rencontré ci daara yi mooy bu fekkee ni internat yi ñoo ngi fay 25 000, 30 000, ki nga xam ni baayam xëy na amul 10,000 wala 10,000 lay am, mënul jël 5000 di ko fayee alxuraan. Bu ko defee du lekk, bu ko defee xale boobu bu yàggee dootul jàng, te bu jàngul muy pertement pour man ci lislaam. Moo tax ñun ñu ne képp ku yor sa doom, loolu yàgg naa nee naa, képp ku yor sa doom bëgg mu mokkal alxuraan, amoo daara joo ko yóbbu, amoo moyen, ñun boo ñu ko joxee ñu teel la xale bi ba mu mokkal alxuraan, ñu delloo la ko. Te du yalawaan yi di ñoo koy xottil yére, ñoo koy jox mu lekk, ñoo koy jox mu naan. Loolu dafa bokk ci li nga xam ni dañ ko jaayanteeg sunu borom subhaanahu wa taala ci liñ koy liggéeyal ci yoonam bi. Kon loolu rek moo tax sunu base ci li ñuy liggéey mooy ay daara.
Ndax xam nañ ni bis bu daara yi sampoo, xale yi alxuraan samp seen nekk seen dënn, lislaam dafay taxaw ba faw. Te lislaam sax Yàlla moo ko teel boppam. Moo tax ñun ñu mel ni ku ciy góorgóorlu ndax am ngërëmu sunu borom subhaanahu wa taala.
Jërëjëf Serigne Gora. Mu mel ni bu ñu déggee li muy wax rek, nee na alquran fardul kifaaya la, bu ñenn ñi mënee rek dafay yóbbaale ñi ci des. Looloo taxoon mu jël kàttanam ak mën-mën def ko ci alquranu karim ngir jàngal ñi nga xam ne am nañ mooy, waaye jàngal ñi nga xam ne itam seen loxo jotul seen gannaaw te seenu njaboot bëgguñu mokkal alquranu karim. Waaye bëggoon nañoo xam, sëñ Gora, ki nga xam ne même bu yorul sax njaboot goo xam ne mën na leen a yóbbu ci daaray alquran, dafa yëkkati alalam di ko def ci alquranu karim, lan mooy fayam?
Waaw, jërëjëfati soxna si. Yow da ngay poser ay question yu am solo, ndax infaax fi sabilillah, joxe ci yoonu Yàlla, dara gënu ko màgg. Jihaad la, ndax nit ki bu fekkee ni jël na alalam def ko ci yoonu Yàlla, rawatina mu def ko ci daara, ak fayam. Am na benn boroom xam-xam bu ma doon jàng ci benn téere, muy wax ni képp ku jël alalam def ko ci leer, ñu ne ko luy leer, mu ne alxuraan. Mu ne leer xaalis boobu Yàlla da koy soppi leer, mu doon ay leer yoo xam ni ba ci juróom-ñaari sëtam leer gi da leen di topp, da leen di topp ci ngor, da leen topp ci xam-xam, da leen topp ci wërsëg. Boo ko xoolee loolu, ni ma ko gëmee mooy ñi taxawal Sénégal alxuraan fii yëpp ba tey jii leer googu mel na ni moo ngi ci ñoom. Kon alxuraan leer la. Képp koo xam ni jël nga sa alal def ko ci, sa fay mooy àjjana. Loolu nag boroom xam-xam yu bari wax nañ ci. Nga xam ni kon jàpp naa ni te loolu infaax fi sabilillah, boo xoolee téere yi bari liñ ci wax ci gàttal mooy li gën a gàtt mooy Yàlla dana la fegal sawara te dana la dugal àjjana. Waaye itam xam nga nga jël sa alal def ko ci daara, ñu jël alal ja jënd ci benn gorosu suukar wala jënd ci benn saaku ceeb, alal jooju itam yaa ngi nekkaale di leel doomu aadama. Nga xam ni moo tax rawatina ki ngay leelit ñam ba bu ko lekkee leeru alxuraan topp ko, leer ga topp la. Moo tax ci gàttal, pour bañ a sori, jàpp naa ne bokk na fi nit di dugal alalam, li ci gën mooy mu dugal ko ci daara alquran, ndax loolu moo koy dimbali, rawatina nag daara yoo xam ne dañ ko taxawal ngir Yàlla, xale yi nekk ci. Te jàpp naa ni sax Sénégal képp ko am ndimbal booy def nga dem jox ko daara yi moo gën, ndax ay nit fexe nañ ba xale yi ñu yor duñu yalwaani, te ñoo ngi leen yor seen ñaq, te xëy na kenn dimbalu leen. Donc soo amee looy def nga dem dimbalee ko daara yooyu mooy li gën, mooy li nga xam ne itam mooy alal joo xam ne doo ko yàq. Waaye xam nga nit ñi noonu la ñuy jëlee seen alal def ci fo, def ci làmb, def ci caaxaan, tey woote woo lislaam. Moo tax bëri na Sénégal ñi nga xam ne dañuy woote woo jullit, te bu Yàlla waxee jëlal sa alal jox ma, ñu bañ. Kon nag képp koo xam ne jël nga sa alal def ko ci yoonu Yàlla, na la wóor ni Yàlla moom moo lay fayal boppam.
Jërëjëf Serigne Gora Seye. Waaye itam bëggoon nañoo xam itam maanaam ci jamono ji ñu nekk nii, lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne, waxuma la sa daara ji de, waaye lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne daara ñu ngi koy dund, waaye itam population bi ñi nga xam ne itam ñooy dund alquranu karim, ñoo bëgg borom bi subhanahu wa taala am ngërëmal Yàlla, maanaam nan lañ mën a def ngir jàppale li nga xam ne moom moo di daara ba buntu xat-xat boobu nga xam ne mi ngi jublu si ñoom, maanaam di yàq alquranu karim? Alquran sax kenn mënu ko yàq, waaye nag di yàqal ñi nga xam ne, waaye di ko jéem di yàqal ñi nga xam ne itam ñoo bëgg a jàng alquranu karim, naka lañ mën a def ba mën a kii mën a fàtt tur boobu?
Maanaam su ma déggee li nga laaj, dafa mel ni da nga bëgg a wax ne ñi nga xam dañu jóg pour gàllankoor alquran ak jéem a jàpp naa ne sax ak jéem màbbal daara. Ndax bokk naa ci ñuy wax ne bu fekkee ni daara ni mu bindoo Sénégal boobu ak léegi nit ñi nekk ci ak internat yi yu baax lañ. Ñu bëgg a jekki-jekki di indil ñu programme boo xam ne boo ko toppee, xale bi bu bëggee mokkal alxuraan day nekk mukallaf. Te xam nga nit bu fexee am ay yitte rek, jàng dootu ko mën. Bu ko defee nag, buñ ko defee ñu ne ñoo ngi jàng alxuraan, buñ ko man am na calcul bi ma defoon, nee naa feek 30 at yooyu ñuy topp ci ay daara moderne di ko wax, wala ci école yi ñu ne dañ siy dugal alxuraan, nga xam ni politique tubaab bi yoo xam ne la, bu fekkee ni ñoo ngi koy def, dina dem ba feek 30 at bu doon 100 ñoo daan mokkal alxuraan, 10 rek koy mokkal. Ndax système bi ñuy jël, balaa ngaa mën a wàcc am 20 ans, Am 30 ans, te loolu kenn xalaatu ko, ndax nit bu amee 18 ans rek mënatoo ko wax jàngal, ndax yittey àdduna moo ngi koy bëgg a wuyu si. Kon ñooñu, li ma gis mooy ñun ñi nekk ci diine, ñun ñoo war a jàpp diine, ñun ñoo war a dimbali diine. Te dimbali diine weesuwul ñu jaayanteeg Yàlla, jël suñuy alal, jël suñuy doole, ñu jàppale diine. Ndax ñoom dañuy wax di jëf, waaye ba tey fekk guñu suñuy daara ni tëj leen ko. Waaye nag ñoo ngi utiliser seeni xel ak ay pexe di jéem, donte nag seeni pexe moom bu noppee du sotti, ndax Yàlla moo leen dàq fexe. Kon nag man li ma jàpp te ñun ñëpp ñu war ko def mooy fexe ba daara yi taxaw, ñu dimbalante suñu biir, nitu daara yi itam jàppalante te Yàlla tax. Ah, malheureusement nag ñu bari ci nitu daara yi, nit ñi nga xam ne dañoo jóg ngir yàq lislaam, ngir tax ngir màbbal daara, fi ñu leen di jaar duñ ko xam. Ndax bu fekkee da nga xool njariñu àdduna rek, bu ko defee ma bëgg la jox sama programme, wax la ni ngay jàngalee wala wax la daara ni mu mën a doxee, te xëy na kooku la mu lal ci biir daara ji moom moo ko xam. Loolu mën na indi ay jafe-jafe ëllëg. Kon man li ma jàpp rek mooy, soxna si, dañ toll ci jamono joo xam ne kenn ku ne booy liggéey lislaam sax si rek te yaakaar ni Yàlla dina la taxawu. Man damaa jàpp ni man kese, ndax nit ku ne noonu nga war a xalaatee. Man kese maa war a taxaw lislaam. Kenn ku ne bu defee noonu, ku ne fi nga nekk nga jàpp fa, dimbali daara, daara dana am ndimbal. Waaye nag pexey saay-saay yi moom du dañ mukk. Gis nga même taalibe yii di nekk ci mbedd mi, li ci bari ñun nag sunu wax ñëpp xam nañu dafa direct, état la neex rek. Loolu yëpp ci tilimal lislaam la. Mais man def naa benn lettre, def solution pour ci 48 heures bépp xale buy taxawàll ci mbedd mën na la jël dugal la ci daara. Yegg naa ci ni wax ni gouvernement bi bu ma joxoon autorisation ci région de Fatick par exemple, maa ngi fay jokkoog léegi benn góor, wala région de Dakar, bépp taalibe bu fi ne nañu jox autorisation rek, waajur yooyu ñu mën leen, ndax loolu état moo koy def, mën leen recenser, ñu jël xale yépp en charge, jàngal leen alxuraan te duñu yalawaan. Bu dee ñun suñu organisation yi ndaw yi ñoo mën def loolu astama ak état, waaye volonté politique bi mooy wax ko ci kaw, wax taalibe yi tudd alxuraan taqal lislaam. Mu ngi mel ni ni ñuy def ci terrorisme, li ñu naan wasfu diin bi tataruf, jàpp lislaam rek bëgg ko teg étiquette rayante, bëgg def nangam, fekk ne li ci bari ñoom ñoo koy def. Kon nag loolu dafa bokk ci lu jar a xeex, mais dafa laaj nit nga am xel mu xóot pour mën a comprendre nan la àdduna di doxee, nan la tubaab yi di doxee, ban esprit ak ban xalaat la ñuy xeexee lislaam. Parce que nit ki lay xeex, ay pexeem boo ko xamul doo ko mën a contrecarrer. Waaye ñun Yàlla dogal nag, comme tukki nañ ci réew yu bari, jaxasoog nañ ñu bari, gëstu, xam nañ tubaab bi lan mooy pexeem ci lislaam. Donga daara yi ñuy xas ak taalibe yi yalwaan, xam nañ lan moo tax ñu di ko def. Donc loolu dafa nekk yu xóot yoo xam ne su ma koy wax, ñi nga xam ni ñooy def pexe yooyu dinañ ko xam. Waaye ñun teel nañ see yeewu, moo tax man ma teel a dugg ci xale yi. Fi ñu toll nii, fii may wax ak yow, ñoo ngi préparé Fatick, après journée bi ñu tijji fa daara ju ëpp ji fuuf. Nga xam ne bëgg nañ sax nga ñëw fa def reportage, ndax lii itam dafa nekk ci pas publicité mais promotion l'islam la ñuy def, promotion daara ngay def. Li ngay def, soxna si, man dama la ciy ñaanal, jàpp naa ni mooy li gën a am solo. Li ngay def du publicité, daara ngay defal promotion, daara ngay yëkkati, daara ngay tasaare. Te tubaab xam na ni promotion moo gën publicité, parce que promotion dafay dal. Kon nag maa ngi lay ñaanal Yàlla itam bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Gora. Waaye itam suñu laaj bi nga xam ne itam moom la ñuy tëjee rek, su ko defee nga daal di koy tënkaale, daal di koy booleek li nga xam ne moom ngay tàggatoo ak mbokk yi ak numéro yi nga xam ne moom lañ la mën a jotee ngir ku jël doomam bëgg koo indi ci daara ji, wala mu soxla itam xalaat jëmale ko ci wàllu daara, mbaa mu bëgg a yëkkati alalam sax def ko ci daara, ban numéro la la mën a jotee? Waaye nag lan moo waral Serigne Gora di màggal turu Yàlla yi at mu nekk?
Alhamdulilah, soxna si, li nga ma laaj nag, man ku may laaj ci turu Yàlla yi mooy li ma dàqal ci àdduna. Ndax soo ma doon laaj loo gën a bëgg ci àdduna, dama naan la turu Yàlla. Moom lay dundee, mooy sama lekk, mooy sama naan, mooy sama nelaw, mooy sama xalaat. Rawatina bis boobu nga xam ni dama ko jagleel asmaullahi taala husna, di ci bind téere, di tasaare pour nit ñi xam tur Yàlla. Bis boobu benn, ñun Yàlla jox nañu ndigal ci ñu di koy def ci loo xam ne duñ ci mën a dugg ndax jotaay bi mayewu ko. Waaye itam Dañoo bëgg nit ñépp delluwaat ci Yàlla, ndax xam nga turu Yàlla yi lépp ci àdduna ci la nekk. Tawxiid dëgg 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 ci turu Yàlla la nekk. Turu Yàlla itam xeetu xam-xam yépp ci turu Yàlla la nekk. Waaye itam loolu ñu naan gouvernance ak éducation ak bay ak lépp a ngi ci turu Yàlla. Turu Yàlla mooy lépp. Moo tax ñu jël bis nag jagleel ko tur yi ngir nit ñi benn fàttali ko sunu borom, jël seen oom yi rëpp ko ci suuf, xalaataat Yàlla, tudd ko te bàkk ko. Bis boobu damay wax ni bisu toroxlu delluwaat ci Yàlla ak turam yi la. Bis la boo xam ne itam dañ ko jagleel sunu borom subhaanahu wa taala turam yi moom dong te boolewuñ ci leneen. Moo tax suñ fa nekkee kenn du fa dégg lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Ak li tax itam ñu di ko def mooy benn delloo nit ñi ci Yàlla, wanaat leen ni walillahi al asmaul xusna fad'uhu biha. Yàlla moo yor tur yu màgg yu sell yi. Xam nga arab buy def pluriel, xam nga su baree daf koy def, da koy jigéenal. Nga xam ni ahsan, xusna, tur yi nga xam ni xam nga du xasan, ahsan la, lu gën a rafet. Li rafet te weesu rafet mooy tur sunu borom subhaanahu wa taala. Te Yàlla am na ci 90 tur ak juróom-ñeent. Mi atan ila wahid man ahsaaha dahalal janna la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax. Nee na Yàlla am na 90 tur ak juróom-ñeent yoo xam ne mooy 100 yuy wàññeeku benn, te képp ku ko mokkal sa yaram araamal na sawara, wala képp ku ko wattu, wala képp ku ko xam, wala képp ku xam secret yi nga xam ne moom la làmboo. Kon nag bis boobu bis bu ñuy delluwaat ci Yàlla la. Bis la boo xam ne itam malaaka yépp dañ fay teew di wax ne ana borom aajo yi. Nit musu faa ñëw am aajo ñaan ko fa Yàlla te fajul, mësta am. Bis la boo xam ne li mu renfermé ci ay secret, ci ay ngëneel, Yàlla rek moo ko xam. Moo tax dama ciy profité fii ci sa antenne bi woo ci ñëpp, wan leen ni maa ngi leen di woo ci bis boobu le 12 mars ci Thiaroye Azur, 9h ci suba la ñuy tàmbali di tudd Yàlla, di def ay azkar, di jox nit ñi. Képp ku dugg ci baas bi wala ci mbedd yi, foo mën a ne dinañ la tuddloo Yàlla. Buñ toogee moment boobu ak xale yi dinañ def ay benn jongante ci tajwid, ndax boobu ñoo ngi sëgg pour bañ a wéetal bâche bi, nit ñi nekk ci tudd Yàlla ci seen xol. Bu 2 heures ñëpp dinañ tuddandoo Yàlla ci kaw. Bu ñu paree ñu julli, nit ñi xéwalu. Bu ñu paree nag man dinaa def benn waxtaan ci turu Yàlla yi nga xam ne mooy almalikul quddusu salaam, wax ci actualité. Muy bis boo xam ne maa ngi ciy profité woo àdduna yépp, woo naa leen ci ngir jëmmi Yàlla rek subhaanahu wa taala. Bu loolu weesoo itam, numéro bi nga xam ni moom lañ ñu mën a jotee ci daara ji mooy 77 399 69 69 wala 77 683 21 21. Ñaari numéro yooyu ñooy numéro daara ji ak daara yi nekk ci àll bi, ñi secrétaire yeeg ñu yor wàllu organisation bi moom lañ yor. Ku ci woote itam bu soxlaa si sunu numéro dinañ ko mën a jox. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Serigne Gora Seye, waaye jërëjëf it mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan télévision Mafatihul Bichri. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ jël si woon fii ci daara Umalul Islam bu Serigne Gora Seye, mu di émission Kaddu Daara yi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen ñi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ànd ak ñun ci télévision bi di Bichri TV, di leen jox dig daje ci beneen émission Kaddu Daara yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.